Macha Allah, macha Allah, sukran ajaratu Betty Mbuub, ñu ngi lay sant di la gërëm, di kontaan bu baax a baax ci sénégalais yi nga xam ni ñu ngi ñuy teewlu alxamis bu jot ci rubrique bu mag bi nga xam ni moom la ñuy wax pajum cosaan, nga xamante ni bi réew mi ñëpp a koy bàyyi xel ngir ñu ñëw tënk li nga xam ni moo nekk actualité ci pénc mi, waaye itam daal di ñëw ak ñoom ci li nga xam ni mooy pajum cosaan. Ma ne Cheikh Bara ñaari tànk lay doxee, bii tànk di actualité nit ñi di ko ci xaar ngir mu faj leen ca, waaye beneen ba di jëm ci wàllu pajum cosaan. Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, ñi ngi lay nuyuwaat.
Shaytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Fala taxlamu nafsun ma uxfiya lahum min qurrati ahyunin jasaan bima kaanu yamaluun. Maa ngi lay fay Sa Ndiogou, di nuyu ñi ñu bokkal plateau bi ñëpp, di nuyu ñi ñuy seetaan ci biir réew mi ak bitim réew, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, xalifa général de Mouride, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér, di ko ñaanal sama wasila Cheikh Mouhamadul Moustapha Ibnu Cheikh Sidil Maxtar, di nuyu Cheikh Abdoul Latif Mbacke Ibnu Cheikh Sidil Maxtar ak soxna May bintu Cheikh Sidil Maxtar ak sëriñ Abdou Samad, sëriñ Cheikh Ndiaye ak mboolem njabootuk sëñ Baara gépp, ñoo ngi leen di nuyu di wax wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye borom def gis. Ngir tàmbale li nga xamante ni bi moom mooy li jëm ci wàllu actualité, je pense que ni dañuy wax ni bay ci say wóom. Je pense que ni depuis que nga yëg ki nga xamante ni kii mooy Pape Ndiaye, que ni téye nañ ko boobu ba nëga ni chaque jour da ngay woote di nemmeeku di xool fi nga xamante ni fii moom la yëf yi toll. Yow mbir mi bi nga xamante ni bi yëg nga ko, te tamit nan nga gisee li nga xamante ni bi mooy li nga xam ne xew na ci diggante ci mbir moomu, nan nga ko jàngatee daal, maanaam l'affaire Pape Ndiaye, parce que boobu ba nga ni je pense que ni yow yaa ngi koy suivre bu baax a baax a baax.
Waaw, Pam Ndiaye de di ko masawu, di ko masawu waa groupe Walfadjri yëpp. Li ko jiitu rek xanaa def benn témoignage ci moom, mooy du nit koo xam ne nit ku bon la, wala nit ku jubadi, wala koo xam ne dafa nekk ci liggéeyam di ko di def li ñuy wax trafic influence wala yu mel noonu, wala usurpation de fonction wala yu mel noonu, déedéet.
Waaw.
Xëy na dogalul Yàlla moo ñëw, te loolu itam man Pam Ndiaye miin naa ko, miinuma ko, waaye nag jëlee naa ci ay témoignages yu wuute ci nit ñi nga xam ne yàgg nañoo ak moom lool di liggéey ak moom.
Macha Allah.
Te it doy na sëkk ci xam ne ci fulla ak fayda la doon ànd ak nit ñi. Mooy bi li amee Cheikh Niass ak directeur Moustapha Diop, nga xam ne kenn xamu leen ci caaxaan wala dem ci luñ wërta dem.
Macha Allah. Ay.
Gis nañ ne toujours ñi ngi sol seen dàll di ci dox di ci wax. Kon donc loolu day wane ne bu fekkonte ne dafa dugg ci lu mu warta dugg, donc dina am ñu ci dem, waaye dina am ñoo xam ne danañ téye seen tànk nag, xam ne kii dafa def lu mu warta def.
Dëgg la, wallaay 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 wallaay.
Kon nag loolu noonu la demee. Li ci des nag ma di ko wax Pam Ndiaye rek mooy mu xam ne man dëgg-dëgg bi ma xoolee ci sama xalaat, man jàppewuma ko kaso buñ ko tëj, waaye man damaa jàppe conseil bu mu dem wala boog mission.
Waaw. Ko ana congé fan?
Conseil mu dem ko foofu mu dem wala mu dem mission.
Fii kaso wala Mission wala congé, lu tax nga wax ne moom nga jàpp?
Waaw. Waaw, parce que Pam Ndiaye bu fekkee liggéeyam yépp ak waxam yépp daf doon jëm ci kaso yi, nan lañ fa nekkee, lan moo fa nekk yoon, lan moo fa nekkul yoon, di wax ci juge, di wax ci magistrat yi, di wax ci lu domaine boobu.
Waaw. Waaw. Waaw waaw.
Kon yaakaar naa ne benn bis bu amee occasion wu ñu jël ko yóbbu ko ci parquet, def ko mandat dépôt, mu dund li ñuy wax prisonnier, gis prisonnier yi ci seen bopp ñi mu doon xeexal guddeeg bëccëg, dina xam lan la fa jotoon a liggéey ak bu paree ñii lan lañ gën a soxla dëgg-dëgg.
Jaarale ko. Waaw waaw waaw.
Nga xam ne loolu li ñuy wax xaqul yaqin la ciy am, loo xam ne preuve à l'appui la, moo koy xamal boppam.
Waaw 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 waaw, macha moo koy kenn.
Paaka nit ñi mooy génn di ko ko waxal, mais moo koy xamal boppam.
Dëgg la.
Te loolu occasion la ci moom.
Waaw.
Kon maa ngi ñaan moom bu mu ko jàppee kaso, waaye na ko jàppee rek benn espace bu mu dem. Waaw, ci bërëb bu mu soxla nag.
Waaw.
Te moment bii ñu ko ko teg ci la ko mën a ci la ko attane. Te anam gii ñu ko ko tege tamit, li ci nekk njuumte gis nañ ko, li ci nekk jaay doole ñëpp gis nañ ko.
D'accord.
Waaw.
Mais Cheikh Bara, man dafa am ñoo xam ne bi ma gisee sax mbir bi, parce que boo gisee tax ma démarrer ko, parce que dafa am ñu ne ma ñu bind commentaire daal di ne Cheikh Bara moytul. Dafa am ñu ne Pape Ndiaye, bi ñuy téye Pape Ndiaye, am na ñoo xam ne dañu bind commentaire quoi, daal di ne Cheikh Bara moytul, boo deful ndànk yow tamit di nga ci am problème, parce que dañu linké, dañ la linké yow ak Pape Ndiaye.
Waaw.
Foofu noo jàngatee lool?
Waaw, léegi nag li ma ciy dolliwaat lu ndaw rek mooy keroog bi ñuy jàpp Pape, dafa fekk bi ma koy yëg maa ngi toog ak kilifa gu mag a mag sax ci wàllu yoon fii ci réew mi.
Waaw.
Bi ma wuyoo ba ñu wax ma ne Pape Ndiaye dañ koo téye, man la di koy ne ko waa yow loolu nag, mu ne ma loolu kay yëg naa ko, yëgoo ko? Ma ne ko yëg naa ko. Mu ne ma man ko maa ngi koy doog a yëg. Mu ne ah booy bi nag dafa xaw a soof nag, Moom day fekk soof, day fekk fii xasen, maanaam da koy xam di ko wokk.
Booy bi dafa xaw a. Ah, day xam fii xasan mu koy laal.
Maanaam mu loolu la ba tontu. Daan ne nag waaye nag am na xam-xam.
Ah, nangu na loolu daal.
Moom moo ma ko wax te kooku kilifa la gu mag a mag sax ci justice su réew mi. Ma ne ko nag Pam Ndiaye mi bu leen ko jàppee koo xam ne dafa soof, waaye da ngeen koy jàppee nit koo xam ne yéen lay dimbali. Parce que saa yu la Yàlla joxee pouvoir bu rëy, nga am menace bu taxaw ne jàkkaarloog yow, moo lay dimbali pour nga mën a équilibrer.
Waaw.
Te Pam Ndiaye boo xoolee li réew mi rëy rëy rëy, mooy def chaque semaine mu ñëw jël li ngeen doon liggéey ci semaine bi jàngat ko.
Dëgg la. Waaw.
Wala ngeen def li ngeen def ba noppi mu wax ci li ciy dëgg ak li ci xalam ànd ak li ci nga xam ne du ci yoon. Kooku nag jàpp naa ne bu ngeen ko jàppee koo xam ne dafa soof da leen di yàqal, du leen jariñ. Waaye bu ngeen ko jàppee koo xam ne daf leen di dimbali parce que da ngeen a soxla équilibre ci li ngeen di def.
Dëgg la.
Donc xam gi ngeen xam ne su ngeen defee nangam danañ leen dénoncer ci nangam, te kooku Pam Ndiaye moo ci gën a crédible. Yéen da ngeen ko waroon nag gën a jàpp, mais waroo leen ko jàppee koo xam ne daf leen di yàqal.
D'accord.
Loolu laa ci conseillé ñi nekk ci wàllu yoon. Parce que boo xoolee dafa mel ne ñu miinante lañ.
Waaw.
Maanaam ñu miinante lañ te dafa mel ne dañ koo soxla ci geneen anam gu bokkut ak fajal ndaw si ko pelentu soxlaam. Loolu moom feeñ na ci. Mais buñ jàppee Pam Ndiaye koo xam ne daf leen doon sonal wala mu leen doon yàqal, nañ ko jàppee koo xam ne ci liggéeyam la nekk.
Waaw waaw. Waaw.
Yàlla moo leen dajale seen ñaari liggéey yi lëkkaloo. Kii mooy atte, kii mooy jàngat li ñuy atte.
Waaw.
Kooku nag kii atte lay dimbali waaye yàqalu ko.
Dëgg la.
Aha. Bu dee nag man mi ñuy wax ne kii bi, waaw, loolu sax nag dem naa Touba korité ji bari na lool ñu may wax moytul moytul Macky Sall, moytul Macky Sall.
Mais ñëwagoo ci sa tontu yow, waaw, yow mi ñu wax moytul. Waaw.
Donte nag loolu moom man Macky Sall laa koy waxaat rek, moom bu fekkee réew mi dafa bindoo noo xam ne ñëpp dañoo jàpp ne kuy tudd turam rek bu ci kanamee dana la dugal ci kaso bi, loolu du image bu baax ci moom, bu baax ci Macky Sall.
Du image. Lu tax nga wax loolu?
Waaw, ah non, loolu waa réew mi bu fekkee kuy toog di ko tudd rek jàpp nañ ne maanaam sa boo moytuwul moom dana fexe nga dugg ci kaso bi. Loolu du image bu baax bu taxoon sénégalais yi fal ko, te loolu du lu baax ci moom. Moom loolu moom moo war a njëkk a xeex pour ñu gëm ne Macky Sall nangu na démocratie, nangu na ko jàngat ay mbiram.
Dëgg la.
Bi ci des mooy mag ci mpenc, mag jëm mu nekk ci mpenc di jëf ay jëf, saa yoo xëyee di jëf te ku gont di jàngat jëf yi ñu ne dañ koy xas, kooku mag maa war a xool li muy def.
Waaw. Waaw.
Ndax man yaakaar naa waxuma Macky Sall dara lu ma ko warta wax.
Waaw, loolu, waaw, loolu, waaw.
Ndax man samay wax moom ñaara ci nekk, mooy du ma wax lu ma xamut, li ma xam di ko wax it du ma ci wax lu teggiinuwul. Te yaakaar naa ñaar yooyu ku ko moytu war ngaa mën a mucc.
Waaw waaw. Dëgg la.
Bi ci des mooy moytu moom, sama sëriñ da doon wax ñaar rek, muy Sëriñ Sidi Maxtaar Mbàkke, daf ne tooñ a jara moytu, ragal doo nga jara ragal.
Ragal a jara ragal, tooñ a jara moytu.
Waaw, ak moytu, maanaam moytu tooñ doo nga da cee doy.
Macha allah. Waaw.
Ragal nag li ci jara ragal mooy ragal rek, maanaam ragal doo nga bon.
Mooy ragal a bon.
Waaw, te àdduna kaso moom ñaari kaso moo am ci àdduna.
Waaw.
Benn bi, képp koo xam ne jàmbar nga am loo bëgg a taxawal ci sa àdduna, moom mi ngeeg yow, jomb la.
Muy ban ak ban? Waaw. Muy ban?
Beneen kaso bi ci des, képp koo xam ne ab boqat nga, ab tàppet nga, jomb la, mi ngi ci sa wet. Kaso bu njëkk bi mooy tijji buntu dugal la ci biir tëj.
Waaw.
Kooku moom képp kuy jàmbaara ñaareel yaa ngi moom ay ànd dana leen faral di dal. Dal na Sidi Lamine mii, dal na Ablaye Wade, dal na ba ci Cheikh Ahmadou Bamba, ba dal Nelson Mandela ak ñu bari ci àdduna.
Waaw waaw. Waaw, dëgg la. Waaw. Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum dal nañu bari, waaw.
Tijji nañ buntu dugal la tëj. Kooku moom moom ndaanaan a ànd ak ku bëgg a taxawal, moom ngand mi ñoo ànd.
Waaw waaw. Dëgg la. Waaw.
Waaye kaso beneen bi nga xam ne moom du dal ndaanaan mukk, te boobu laa mën a garanti ne moom du ma dal, mooy tëj làmmiñ.
Ku muy ban?
Waaw, bee dañuy tëj jëmm, bii dañuy tëj làmmiñ. Tëj làmmiñ nag ñaar doo nga koy def, mooy xupp ak xëpp.
Mu ne xupp ak xëpp.
Xupp ak xëpp.
Lan moo xupp?
Waaw, dañ lay xupp ba nga ragal, nga xam ne yaa ngi gis li ngay gis, di xam li ngay xam, ni nga ko bëgg, ni nga ko xamee, ñeme woo koo ŋaang parce que dañ laa xupp.
Waaw. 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 Dañ laa xupp.
Wala ñu xëpp la wërsëg wala ay mbir ba nga xam ne dëgg moom même boo ko xamee ñeme woo koo wax, doo ko wax.
Ah, mooy ger. Waaw. Waaw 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 waaw. Ñu jox la alal.
Ñaar yooyu moom maanaam loolu mooy beneen kaso bi nga xam ne kaso man kaso dëgg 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 mooy nit ku dem ba ragal say xalaat, nit ku dem ba ragal dëgg.
Waaw.
Boobu kaso moom dinaa ko daw ba sama noyu gu mucc.
Waaw. Boobooy xale.
Waaye beneen bee nag boobu moom moom ñaanaan yëpp a ànd, boobu du problème.
Waaw. Moom ndaanaan yaan. Macha allah.
Waaw.
Jërëjëf Cheikh Bara. Cheikh Bara, defe naa ni li nga wax noonu sànq daal di wax ne di nga ko daw wala di nga moytu li nga xamante ni bii mooy daal bi nga mujjee wax noonu. Bii nag dañuy ñëw ci ki nga xam ne moom la ñuy wax professeur.
Nga baal ma foofu.
Waaw.
Ma am ci loolu lu ma ci wax rek.
Waaw.
Est-ce que du bu ñu nee sëñ Bara moytul, man sama xalaat.
Waaw.
Du ay wax, parce que jàpp ma ne li muy wax di ko argumenté mën na ci am problème. Mais est-ce que sëñ Bara itamit warul sóoraale?
Waaw.
Am na lu ñu koy dikkal muy mbooloo. Te mbooloo ma koy rax si nekkul ñu feebar kese fi ñëw.
Waaw, mën nañ leen C'est vrai.
Est-ce que leneen du ca rax? Ndax am na kilifa gu mag ci côté Touba ci wàllu faj.
Waaw.
Noonu lañ def ba daaneel ko, xëy xëy mbooloo ma di ñëw, ñu xëy ñëw dafa am ku ñu fa nekk ñu fay jaay lu bon.
Kereel ci kii, waaw.
Ñu boole ko ak taalibe yooyu yóbbu.
Waaw, Cheikh Bara, waaw.
Ba léegi ma nga ca kaso. Est-ce que sëñ Bara xalaatul ci yooyu?
Waaw, man daal faj naa 14 at ci ren.
Waaw.
Mosuma faj nit ñi ne biir baa ngay metti, wala def naa ko garab yu baaxul, wala ñu ne dama triané nit, wala ñu ne dama jël xaalisu nit nangam ak nangam, affaire trian daal ak dugg ci lu ma xamul daal.
Waaw, infiltré la Waaw.
Yàlla dimbale neegul na ma ci.
Yàlla infiltré
Voilà.
Waaw.
ñu infiltré la.
Àdduna nag ragal baaxul.
Waaw, li son bu wax.
Waaw.
Mais macha Allah, mais tamit li son yi bu wax, Cheikh Bara, jar na bàyyi xel parce que infiltré mën na am.
Waaw, dinañ ko waaw, ragal baaxul.
Donc il faut que tamit ñu bàyyi ci loolu xel tamit, parce que àddina bi wóorut te Yàlla du nit, parce que gars yi mën nañ lu ne. Voilà, Cheikh Bara, dañuy ñëw nag ci ki nga xam ne moom la ñuy wax professeur Cheikh Oumar Diagne, mi nga xamante ne bi macha Allah yëkkati na ay kàddu daal di wax. Defe naa ni sax am na tey kuréel goo xam ne bi plainte nañ ko.
Ko daam.
Waaw, muy daayira bu ne ca Touba, parce que ñàkk worma goo xamante ni gi moom amal na ko ginnaaw bi mu yëkkatee ay kàddu. Nooy jàngatee kàddu professeur Cheikh Oumar Diagne yooyu nga xamante ni bi moom nee na li mu wax mi ngi ko teg ci xam-xam, waaye ñi koy tontu daal mënuñu ko tontu. Donc li ñuy def mooy dañuy dal ci kawam di ko saaga ak di ko loolu, waaye moom xam-xam lay waxee, boroom xam-xam yi lay waxal. Ñu xool ndax yow nag ci ñooñ nga bokk wala déedéet. Non looy wax.
Waaw, Cheikh Omar de mbiram dafa bokk ci actualité yi am ci korite gi. Parce que man nag jàpp naa ne dinaa ci ñëw ci ñaari fànn yu bokkul.
Waaw.
Benn bu njëkk bi mooy wax ji mu wax ci diggante ñoom El Hadj Malick ak Sëñ Touba, donte erreur mi ngi ci. Donte erreur mi ngi ci mooy comme waaw, non, d'accord, xaaral ma ñëw rek.
Professeur la de Cheikh Oumar Diagne. Waaw.
Erreur mi ngi ci parce que bi mu wax ne Sénégal koor ak koreen ñàkk a koorandoo ak ñàkk a koreendoo yàgg mësu fee am, bu yàggul la fi am.
Erreur bi nga ma wax kañ moo tax may wax ma. Bu yàggul.
Yaakaar naa woor ci jëmmi boppam bi mu wàcceek léegi mësta am jamono boo xam ne ci àdduna bi ñu ngi koy defandoo ak di ko ñàkk a defandoo. Ba ci Ibnu Abbas ak Muawiya sax werante nañ ci, te loolu ci saxaaba yi la, jamonoy saxaaba yi.
Waaw.
Kon loolu lu yàgg la ci àdduna.
Waaw, loolu am na. Waaw.
Loolu man dinaa ci ñëw, waaye comme nag ni mu waxee ne Telegram bi bu ñëwee nangam nangam, man loolu dama gëm ne rek
Loolu am na. Waaw.
concept bi fi mu doon waxee man jéem naa ko comprendre, mooy may ko bénéfice de doute, mooy daf doon am feneen fu mu bëggoon a waxee.
Waaw. Waaw.
Xëy na ci dégg-dégg bi mën naa indi erreur jumte yoo xam ne nit ñi niñ ko déggee ak ni mu ko bëgg a waxee bokkul, parce que gis naa mu ne mag ñi liñ bëggoon a jëmmal jotuñu koo jëmmal, loolu may naa ko loolu.
Waaw. Ah bon.
Mais nag bu dee loolu weesoo nag, jëmmi Cheikh Omar Diagne ci boppam, maanaam moom ci boppam nag mat naa tekki taabal moom.
Waaw. Jëmmi Cheikh Omar Diagne.
Waaw, mat naa tekki taabal ji parce que damay première mooy léegi dégg naa la nga ne professeur Cheikh Omar Diagne.
Ah, ci naka? Waaw.
Léegi posé naa la question, moom professeur lan la?
Waaw, professeur la. Kan?
Cheikh Omar lan la?
Professeur Professeur la.
Ci lan?
Professeur la de.
Ci lan?
Cheikh Omar Diagne professeur lan la?
Laaj naa ko Souhaïbou mi ak ah.
Professeur à quoi?
Moom professeur lañ ko wax, professeur.
Ba ci télé yii ba ci télé yii ñu koy dalal, gis naa ko démb rek Walfadjri, seetaan naa ko ba mu jeex.
Professeur lan la kii Cheikh Omar Diagne professeur. Waaw.
Mais professeur Cheikh Omar Diagne professeur à lan? Parce que loolu mooy problème bu mag bi.
Bu lan la Fatima? Cheikh Fatma.
Man Cheikh Omar,
Eh, yow mi yaa ne ko professeur la, yaa ko
Waaw, mais même loolu la ñuy wax ne nee nañ professeur Cheikh Omar Diagne quand même.
voilà, moom ci boppam nag Cheikh Omar ci boppam maa ngi koy demandé, moom dafa war a taxaw mu wax nit ñi professeur lan la ak professeur fan la.
Professeur lan la? Waaw, man moom nga koy laaj, man doom ko laaj, xaw ma ko de, professeur la laa dégg.
Su fekkee professeur la mu wax far professeur lan la. Su dee du professeur mu wax nit yi ñu bàyyi ko wax professeur ak moom mu bàyyi ko tuddoo.
Waaw.
Parce que professeur du garaat la boo xam ne da ngay agressé ci mbir.
Waaw. Waaw.
Da ngay dem université jàng ba agressé ci benn domaine.
Waaw.
Par exemple ku mel ne Cheikh ab Iba Der Thiam, da ngay wax nga ne agressé à histoire.
Histoire. Histoire. Waaw, historien.
Kon professeur la ci histoire.
Waaw.
Ku mel ne Souleymane Bassir Diagne dafa agressé ci domaine philosophie. Kon professeur la ci philosophie.
Waaw. Waaw.
Ku mel ne professeur Galaye Ndiaye, ku mel ne professeur ñu bari.
Même Bathily professeur en histoire dominant.
Voilà.
Waaw, Ablaye Bathily, waaw, waaw,
Professeur lañ. Voilà. Professeur nga xam ne kooku professeur la.
waaw.
Mais su fekkente ne yow te professeur nag li tax moom mu war a leeral ne moom professeur la wala du professeur mooy Iba Der Thiam tey waxam kooku argument la, dalil la.
Waaw. Waaw. Waaw.
Li ñuy wax arab di wax dalil. Mooy tey ci histoire Sénégal Souhaïbou mën naa wax ñu ne Souhaïbou mu ne Iba Der moo ko wax.
Waaw.
Waxu professeur ci domaine bi mu jàng kooku kenn mënu ko dajji sànni. Tey jii ba Souleymane Bassir Diagne su waxee ci benn côté lim jàng, branche bi mu jàng, kooku argument la.
Boo mën a jël Cheikh Omar nag, bu fekkee moom waxul bon professeur lan la. Dafay jafe ay waxam nekk argument. Te itam man jàpp ma ne Cheikh Omar professeur la.
Ah bon?
Voilà.
Cheikh Omar.
Man
Kon lu tax gars yi di ko wax professeur?
Non, loolu moom dama koy.
Ah.
Man gëstu naa ko bu baax, mais nag dama koy xaar moom mu tontu ma, dama koy ñaan nag mu tontu ma. Man saagawuma ko. Combat yi muy def, yi ma ci ànd ak moom moo ëpp yi ma ci àndut ak moom. Mais gis nga si àdduna, nit da ngay wax lu leer. Parce que Cheikh Omar moom mënta nekk professeur.
Ah.
Non, li tax ma wax ko mooy dama koy seetaan muy def ay erreur yoo xam ne ku jàng mënu ko def, surtout que ne nga nekk professeur.
Cheikh Omar.
Boy.
Cheikh Omar Diagne.
Waaw. Mën naa ci Mën naa la ci indil 100.
Yan erreur?
Benn bu gàtt bu njëkk bi. Naa njëkk ñëw ci lii mu mujjee wax nii, mooy mag ñi woorandoo ak wareendoo daawul am. Fii ci Sénégal, ñàkk a woorandoo bi, xale daa bëgg a wax ne ñoom gaa yi fi nekk ñoo ko fi indi, mais seen maam yi daawuñu ko def. C'est erreur. Soo ñëwee Njaareem, sëñ Touba nekk na fa. Ñaari wori am.
Ci Njaareem.
Waaw, ñaari koor am fa ba tàyyi nag. Te am na ci boo xam ne waxu sëñ Abdou Lahad Mbàkke la. Moo ko doon nettali, di nettali ba nettali ba fa ñaari koor amee ni mu demee woon. Soo ñëwee ci Alaaji Malik, bind na Kifaayatu Raaxibin. Ah. Kifaayatu Raaxibin. Alaaji Malik daf koo bind parce que daf doon jànkoonteeg problème mu ñàkk a woorandoo ak ñàkk a mën a woreendoo bi nekk Sénégal. Mu toog bind ci. Fii maa yahdi li xadrati rabbil alamin la ko tuddee sax. Pour mu mën a orienter nit ñi ba problème mu woorandoo bi ak ñàkk a woreendoo bi mu réglé ko. Boo demee loolu bind na ci ay paas.
Kon loolu am na
ci téere boobu. Dafa am moom bu gëstu woon loolu mënut a toog di ko wax Sénégal gi. Kon donc da ngay am problème mu professeur nan lay toogee moom, maanaam di poser question yi te téere yi koy weddi yépp nekk fi. Boo demee ci histoire booy laal muy ñëw, surtout nag. Benn bis man yaakaar naa mas nañ ci waxtaan bu dul tey. Xaw ma du yow, mais mas naa ko seetaan fii ci Walfadjri. Moom Cheikh Omar Diagne. Mu ne Blaise Diagne. Maa ko dégg mu wax ko de. Te du ko weddi. Blaise Diagne noddukatu jàkka la woon. Bu tudd Galaay Diagne.
Noddukatu
Daal di dem nekk franc-maçon, dindil boppam turu Galaay Diagne wi, tuddee boppam franc Blaise. Cheikh Omar moo ko wax. Blaise nag loolu man mënuma comprendre Cheikh Omar. Ne professeur la, dafa jàng. Wala professeur la. Blaise nekk nit ki gën a màgg ci histoire politique Sénégal.
Waaw, am na ci cër.
Comme ni sëñ Tuubaa ak El Hadj Malick màggee ci diine ji ba ku wax ci diine moom faaw da nga leen di xam. Histoire fii Sénégal, mu domaine politique mënoo wax tax demoo ci Blaise Diagne, parce que première révolution bi njëkk a am ci nit ku ñuul moo ko def en 1914. Wala boog première alternance. Nekk nit koo xam ne da ne fang réerul, ñi xam ko. Xam fu baayam jóge, xam fu ndeyam jóge, xam fu mu juddoo, xam fu mu jànge, xam ay jabaram, xam doomam, xam fan lan la nekkoon ci réew mi, xam fu mu deewee ak ban bis la dee. Ñëpp xam ko. Nga toog daan ne moom moo tuddee boppam Blaise Diagne, te Blaise Diagne ku ñuy wax Galaay Diagne ko jur. Maanaam Ñoxor Diagne. Galas Blaise Diagne Ñoxor moo tudd Galaay, Ñoxor Diagne moo ko jur ak Ñaaña Pereira.
Ak ñaaña.
Galaay Diagne ma aw askanam mën naa la ko indil fii ca bari le indil la Gala Ñaaña Pereira, ay famille ma ngi fii ci Bargny, ñu sëy gore. Jur doom tudde ko Blaise Diagne. Tudde ko Galaay Diagne. Galaay Mbay Galaay ñoxor, Mbay Galaay Diagne. Ñi koy wax Galaay Ñoxor parce que baayam a tudd Ñoxor. Baayam dafa gaañu bi mu amee ñaari doom ak yaayam. Bi mu gaañoo, ñu jël Blaise à l'âge de 3 ans, may ko ki nga xam ne à l'époque moo nekkoon presque li ñuy wax directeur ministre de l'intérieur Gorée, ñu koy wax Adolphe Crespin, moo yoroon sécurité Gorée. Ñu dem jël xale bi may ko ko parce que loolu aada la woon ci Gorée ak ci Dakar ak Ndar, mooy boo amee doom mënoo koo yor nga may ko tubaab mu adopté ko. Ñu jël ko may ko ko. Bi mu ko jëlee kooku à l'âge de 4 ans moo ko dugal, parce que Blaise Diagne mi ngi juddu novembre 1872 la judd.
1860
Octobre mi le 13 octobre 1872 la judd. Bi mu koy dugal école moom, bi mu koy déclaré war ko defal nationalité française, moo ko tuddee Blaise Diagne. Kon kooku loolu soree na ak ngay tudde sa bopp Blaise Diagne. À l'âge de 4 ans nit du ci wutal sa bopp tur di dindi tur. Bi mu duggee école, yaayam dem sëyi ak keneen ko sant Ndiaye, jur ci doom ju ñuy wax fu Tumaani Ndiaye. Tumaani Ndiaye moomu moo takk doomi jarbaatu Lamine Gueye bu ñuy wax Fatou Gueye ba fa am ci doom tudde ko Alsaan Ndiaye Alu, mooy Alsaan Ndiaye Alu mii daan rapporté football mu siiw mi. Loolu moo tax Alsaan Ndiaye Alu ñaari doomam yu góor da ngay gis mu tudde kenn ki Tumaani Ndiaye papaam, kenn ki mu tudde ko Blaise Ndiaye. Blaise Ndiaye yaakaar naa ñi politique xam nañ ko, mooy ànd ak Mahmoud Saleh mii daan nañ ànd, nekkoon na parti Djibo Ka. Donc Blaise Diagne, Cheikh Omar Diagne amul fenn fu mu mën a jaar Ba wax ne ba indi ne Blaise Diagne ab jullit la woon, waxuma la ak noddu jàkka ak jan jàkka la doon noddu, ak wax gi mu wax ne moom moo dindil boppam turu galaay wi, tuddee boppam ñoxor, moom moo ko wax. Dégg nga?
Kon dafa tubbi moom la bëgg a wax ne moom kii.
Voilà. Mais loolu amul.
D'accord.
Blaise Diagne dañ ko tubaab bi xoola Adolphe Crespin mi ko tuddee.
Yow lii livre la, ay livre la wala la lii? Waaw. Cheikh Bara moom historien la wala?
Baal ma ñëw.
Waaw, Adolphe Crespin.
Adolphe Crespin mi ko tuddee Blaise Diagne.
Waaw.
Blaise Diagne bi mu doomam ju njëkk ab taawam, mi ngi ko tuddee Adolphe Diagne. Tubaab bi ko adopté woon la ko tuddee waat.
Adolphe.
Taawu Blaise Diagne Adolphe Diagne la tudd, mi ngi ko tuddee Adolphe Crespin moom yi ko tudd mi ko adopté woon.
Première doom. Waaw.
Voilà. Lii moom amul lu mu ci mën a dindi, te lii ma la wax moom moo ko wax.
Waaw.
Waaw.
Léegi
Di ñaan tamit nag ñi koy dalal ci télé yi, ñi koy dalal ci télé yi, bu fekkee Cheikh Omar mënul tontu, mënul tontu leeral moom ba xam professeur la ak professeur lan la.
ci histoire lañ nekk wa Cheikh Bara. Waaw, Cheikh Oumar Diagne. Waaw. Waaw, moom sooy professeur lan la
Ñi koy dalal ci télé yi.
Affaire finance la, affaire
Cheikh
Non, expert du diplôme.
expert en
expert.
Expert moom du diplôme. Bécaye Mbaye expert u làmb la, amul diplôme.
non, expert ci analyse de
Expert du diplôme, sëñ bi, dama ne
Non, soxna si yow it nga naan sëñ bi man la, voilà.
expert du diplôme. Expert moom du diplôme.
Waaw.
Expert finance islamique lay wax, mais expert du diplôme.
Waaw.
Mais pour nga nekk professeur, mais il faut nga am diplôme.
Waaw, jërëjëf Cheikh Bara. Cheikh waaw.
Léegi nag mais ñi koy dalal ci télé yi, bu wee moom tontuwuma, mën na maa tontu, mën na maa bañ a tontu.
Waaw. Waaw.
Su ma tontuwul, leeral ma li ma bëgg a xam.
Waaw.
Ñi koy dalal, suñ ñi dalalati, ñi ngi leen di ñaan buñ ñuy présenté nañu kii professeur nangam ngeen di seetaan, nañ ñu wax professeur lan la moom.
Waaw. Waaw.
Parce que am nañ droit nag demandé ko. Journaliste yi moom dañu ko war a wax moom, loolu moom c'est forcé.
mu définir.
Amuñu droit di ñu naan ñu soxna bu professeur la te waxuñu ñu professeur lan la.
Waaw.
Mais Cheikh Omar nag am na droit bañ maa tontu, mais amatul ma droit man seetaan benn télé nit dalal ko ci te waxuma kii ma dalal professeur u lii la.
Waaw, war nañ leeral professeur bi.
Voilà.
Waaw, loolu war na le. Cheikh Bara, ñu jóge foofu ginnaaw bi ñu jëlee cours histoire, ñu dem ci li nga xam ne moom mooy wax politique bi, parce que ñun defe naa politique bi lii xew ci jamono ji mooy li ñu gën a mën a maîtriser. Cheikh Bara, ginnaaw bi ñu jógee ci Blaise Diagne ak Crépin Diagne, ñu ñëw ci li nga xamante ne bi moom mooy actualité politique bi ci jamono ji ñu muy local yi, yëngatu bi nga yëngatu. Xam nga yow local yi sax yow waxoon nga avant ñu jàpp date, ne nga ni dinañ jàpp date, léegi tey local yi soreetu, date bi léegi ñu jàpp ko.
Ousmane waaw.
Te da nga koo wax rek ñu teg ci benn kii rek Macky jàpp date. Yow Macky yow lay déglu pour jàpp date sax wala déedéet? Léegi noo gisee local yi, Barthélemy ak ni mu xawee fipp nii, maanaam nar a dem cavalier seul, xam nga am na sax ci biir wax ji loo xamante ni bii daal nit ñi dégg nañ ni Khalifa xaw na ko kiiwaale ci biir wax ji.
Waaw, xam nga temps bi sax mi ngi may bëgg a jeexal, waaye Barthélémy moom bu ma doon wax damay wax moom xaw naa ñàkk tuuti nag discipline parti.
Noo jàngatee mbir mi? Temps baa ngi ñuy bëgg a loolu parce que temps bi, waaw, temps baa ngay dem.
Loolu nag fi kii moom la du reewande, mais dafa am politiciens yoo xam ne noonu la ñuy politiquer.
Barthélemy islam.
Mooy parti bi li gënoon moom mooy mu xaar ba Khalifa Sall samp ko, parce que ci la ëppoon doole moom mu dem samp boppam. Parce que Barth nag gañeegul parce que maire bii mu nekk tey du moom moo ko gañe woon, Soham Wardini moo ko gañe jox ko ko, mais du moom moo ko gañe woon.
Gañegul. Waaw. Waaw.
Kon moom gañeegul, mën naa am yaakaar nag, mais gañeegul.
Dañ ko ko yàkkal, waaw, dañ ko.
Bi ci des mooy gis naa ko mu ne moom candidat la.
Waaw.
Candidat la, waaye ni mu waxee da ngay xam ne Khalifa Sall d'accordagul, parce que da ngay gis mu daal di automatiquement daf ko song.
Waaw.
Local nag bu ñëwee daanaka parti yëpp ay rabajoo, parti yëpp ay am yëngu-yëngu. Waaw, parce que affaire individuelle daf ci am tuuti.
Waaw.
Mais dafa am lu mu mën a yàq lu bari, mooy coalition bu dëgër dong moo mën a tax bu fekkee ñoom dañoo bëgg a perte loo Macky Sall, ñu perte loo ko. Parce que toujours ñu wane ne ñoom ñoo ëpp doole Macky Sall te élection yi ñu dem mu gañe leen. Benn mooy Géejawaay tey, Khalifa Sall, Aliou Sall bi muy gañee mairie Géejawaay, opposition bi boo boolee li ñu am ci ay voix ëppalee nañ ko 10 000 voix te terewul moo leen gañe.
Waaw. Waaw. Waaw.
Local législatif yi jàll, ñoom opposition bi ñoo ko rawee, foog naa ëpp na 12 000 voix te teewul ñaari député ya fa nekk yëpp moo ko jël. Kon ñàkk a booloo moom moo tax Aliou Sall di leen gañe.
Waaw.
Kon ñoom dañoo war a boole seen voix, seen kaddu pour dem.
Seen doole.
Mais bu fekkente ne Barth dafa taxaw tey laaj candidature am, léegi coalition bu fekkee Sonko ak Khalifa dañoo dem def coalition, Barth taxaw na le ne moom candidat la, dafa yàq coalition bi.
Waaw.
Bi ci des mooy man dama leen di ñaan opposition bi, Macky Sall nee na élection yi jour tel la, waaye waxagul candidat am. Tant que waxul candidat am, bu leen pousse, bu leen paas, parce que man xam naa ne Macky Sall pareegul pour dem élection. Man xam naa ko pareewul.
Pareegul bu dem élection.
Parce que élection bi dafa am lu garaaw lu ci nekk. Mooy Macky Sall, xam nga bu xoolee tey ba Ousmane Sonko ñëw tey dina coppet mairie Dakar.
Waaw. Waaw.
Mairie Dakar, xam nga budget bi ñaata la?
Romb na 40 milliards.
Ay milliards.
Waaw.
Du ko nangu. Loolu bu ko Ousmane Sonko jëlee fii ci réew mi da koy rey.
Musiba. Waaw.
Xalaatul ci àdduna ak nu fu mu mën a jaar moom Sonko du ko fi gañe. Khalifa Sall mii fexe woon ba gañe ko, gis nga fexe na ba foqarte ko ci ay loxoom.
Jëlaat ko, waaw.
Bi ci des mooy munul calculer moom li mu yore, parce que Amadou Ba mi gañe woon.
Temps. Waaw.
Amadou Ba mi gañe woon daanu na, dem na yoonam.
Waaw. Waaw.
Sonko dafa naqaree, dafa tax loolu Macky Sall xam na ko, dafa naqaree def li ñuy wax calculer ko, mënoo ko. Da ngay ñëw tey, da ngay ñëw, da nga koy xayma ko.
Dafa naqaree xayma.
Da ngay ñëw Kër Massar tey, wala fu mel ne Thiès, wala tey Grand Yoff, wala yu mel yu bari. Kër Massar par exemple tey day ñëw am 8000 voix ci benn élection.
Waaw.
Ñu teg ci élection yi ci topp mu ñëw am 12 000, maanaam mën naa ñëw fii gañe fi tey 20, nga ñëwaat ay élection mu triplé lim fa amoon.
Waaw. Dafay doubler, mën naa doubler, waaw.
Xamoo te Grand Yoff bii jàll, Dakar fii Sonko Khalifa Sall Idrissa Seck la joxe woon consigne de vote pour ñu wateel ko.
Waaw.
Sonko bi mu ñëwee moo fa raw Idrissa Seck ci bureau parcelle yëpp.
D'accord.
Kon donc loolu noonu bul yaakaar ne Macky Sall xamu ko. Bi ci des mooy Soham Wardini ndax day bëggaat mairie bi.
Xam na ko. Waaw.
Est-ce que Macky Sall moom lay àndal pour samp ko? Est-ce que Khalifa Sall day bàyyiwaat Soham Wardini mu laajaat? Wala Khalifa Sall day dem ànd ak Sonko ñu wut ab candidat? Yooyu yëpp mënees na cee taxaw xool.
Ay calcul la.
Mais daal en tout cas benn affaire mooy ak PDS kan lañ bëgg a indi ak nan lañ bëgg a ñëwee.
Waaw.
Mais su fekkee dañoo bëgg a gañe Macky Sall moom, candidat bu benn kan fenn fu nekk nañ fa am coalition bu dëgër. Su ko defee bu ñu demee danañ ko mën a gañe. Mais bu ñuy tasaaroo.
Cheikh Bara, jël nañ temps bi bu bari fi mu toll nii.
Waaw, ay ci kon nan.
Te am na lu ma la bëggoon a laaj sax, muy coow la ca Touba ci wàllu Sonko ak kii ya.
Waaw, coow la. Waaw, coow li nag baal ma ñëwal la ci benn minute rek. Mooy ñor na ma trop, ñor na ma trop, ndax Sëñ Muntaxa dafa am lu mu wax, am ñu bëgg wax ne waxut lii lee la wax.
Coow la, coow li ci Touba, waaw. Waaw.
Ousmane Sonko ñëw na ci Sëñ Muntaxa. Sëñ Muntaxa nee na moom nation bi la fi nekkal, te wax na ko sax Sonko. Nation bi nag boo fi nekkalee, bu nation bi deewee, boo ñëwee ci ñi dee ngay wax, ndax mënut a wax ci parti Pastef, mënut a wax ci Macky Sall, ci ñi dee la mën a wax. Wax na ci ba mu ciy waxit alxuraan la wax, ndax yaakaar naa alxuraan moo ne man xatala nafsan bi xayri nafsin aw fasaadan fi non man xatala mu'minan mutahammidan fa jasaa'uhu jahannama. Ku rey nit te tey ko sa pen sawara la.
Waaw.
Loolu moom alxuraan la.
Waaw.
Léegi nag alxuraan moom lu ne waaye mën na ko cee déggee.
Waaw.
Waaye nag ki ne aaya yi Sëñ Muntaxa jàng alxuraan jooju Sonko ko tax a jóg, moom mooy xool rek ba xam, waaw, ndax ba xam alxuraan moom daa wàcc pour Sonko wala daa wàcc pour bu waxee ñëpp jànge ci.
Waaw. Loolu jar naa, loolu jar naa di jël. Cheikh Bara, je pense que Cheikh Bara tey gars yi dinañ ñu mere de, parce que temps bi jeex na te ñëwuñu ci garab yi.
Waaw, garab yi nag tey li ma bëggoon a ñëw, pourtant nag xamoon naa ne sax actualité yi dina xaw a ba ci, ndax dañoo xaw a gëj a def émission, actualité yi bareendoo.
Ñëwuñu ci garab yi de, waaw. Waaw. Waaw, tey waaw dañoo gëj a ñëw quoi, waaw. Waaw.
Li ma bëggoon a indi rek mooy ci wàllu ngeer bi dinaa ci ñëw beneen yoon pour joxewaat ay tegtal.
Waaw. Doon nga fi wax ngeer. Waaw, doon nga ko fi, waaw. Non, non.
Koor gi yëpp joxe naa fi ay turu yàlla, yaakaar naa maag nit ñi ñoo ko ànd seetaanandoo.
Waaw.
Tudd yàlla mënut a ñàkk ci benn doomu aadama, ndax mi ngi mel ne dang yàlla daa nekk nii, jaam bi nekk nii.
Waaw.
Li gën a baax sa digganteeg moom mooy nga di ko jiin. Kenn ku nekk nag ni ngay jiine yàlla mooy tur wi nga yor, wi ngay bàkke suñu borom subhaanahu wa taala, comme mbër ak kii bi.
Tur bi nga yor. Waaw.
Bàkk bi nag maanaam tegtalewut ne da nga koy def pour wërsëg, da nga koy def pour nangam. Yàlla boo eggee ci moom lépp a nekk ci moom.
Waaw.
Ku am yàlla am lépp, ku ñàkk yàlla amoo dara.
Dëgg la.
Même ñi am alalu àdduna te amuñu yàlla, alal joojee fitna la ci ñoom, waaye du dara nag. Maa ngi koy leeral léegi ci suñu wax ji ma doon wax lu weesu.
Waaw, waaw.
Léegi nag dem ci yàlla moom maanaam du dara lu dul kulla say in ak say naaw xadadan. Yàlla nee na lépp a ngi ci chiffre yi. Du lu dul jàpp tur, jàppub chiffre te sax ci.
Sax ci.
Boo doon wir di 5 million ngi latif par bis te du def te teguwul ci ligne, maanaam nekkul chiffre bu normal.
Waaw.
Kii def 129 latif bis bu set te sax ci moo la gënle, moo la ëpp ay résultat.
D'accord.
Joxe naa fi xayul xayum, joxe naa fi latif, joxe naa fi Allah.
Xayul xayum. Waaw.
Kenn ku nekk bu la neexee nga jël ñetti yépp su ko sa temps mayee. Bu ko mayewul jëlal benn, fas ko sa digganteeg sa borom te téye ko bañ koo bàyyi.
Waaw. Waaw.
Soo ko continuer di nga dem di nga gis li muy def ci yow, muy defar sa digganteeg sa borom, defar la yow ci sa bopp ba nga nekk nit ku jag ku ñoŋ.
Waaw. Waaw.
Ak boole ci tamit koor gi jeex na, waaye nag kuy tudd yàlla day ànd ak ngay nawaafila guddi.
Jërëjëf Cheikh Bara. Waaw. Cheikh Bara, temps bi jeex na.
Waaw, may ma minute seconde bi rek, mooy képp koo xam ne da ngaa jëm ci suñ borom subhaanahu wa taala, na nga fonk nawaafila guddi, donte ñaari rakkaa la.
Ba seconde ban da ngay naafila. Waaw. Ñaari laa ko, waaw.
Boo demee bay tëdd nga taxaw julli ñaari rakkaa ci sa digganteeg sa borom, doo ko def safa witar, boo mënee 10 rakkaa loo mën nga def ko te nga teewlu ko.
Waaw, ci koor gi. Koor gi
Loolu daal Laa leen di dénk.
macha Jërëjëf Cheikh Bara, jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye ki nekkoon ci xayul xayum bi moom Yàlla indil na ko ay beere, macha Allah. Moom béti ba mu ko commencé ba nëgë ni mi ngi am ay beere yu dafa jekki-jekki rek magasin beere ubbeeku ñu ko koy jox, kenn xamul nu yëf yi demee, macha Allah. Cheikh Bara, fàttali programme bi rapidement, ñu joxe numéro bi.
Waaw, di wax ñi ngi Asalem 2, ginnaaw école Madieye Sall. Samedi, dimanche ba lundi ba mardi ba mercredi ba jeudi ñi ngi foofu. Chaque jour ñu ngi fay nekk à partir de 11 heures ba 18 heures ñi ngi foofu. Rufisque, cité Sëñ Mansour, ci terminus su 48 bi. Ñi ngi foofu àjjuma ju jot. Foofu la ñuy yendu. Suñu xëyee suba ba keroog gan ñi di jeex rek ñi ngi foofu. Kuy ñëw, boo jaaree, boo ñëwee ba daal cité Sëñ Mansour, terminus 40 ba la nga ñëw kër Pam Ndiaye Coppet, foog naa ñëpp xam nañ ko, nga laaj ko kër Sëñ Baara Ndiaye.
Jërëjëf.
Di wax wa aleyka salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
parce que Jërëjëf, parce que Saint Joseph mi ngi la doon bëgg a porte plainte comme que tey tuddoo ko. Jërëjëf. Voilà, di wax ni numéro téléphone bi di 77 610 81 81, 77 610 81 81. Cheikh Bara, Saint Joseph naroon na koo yóbbu ci yoon ak béti leggee yaa ngoog, macha Allah, jërëjëf.